Jóg leen taxaw ni sant Seyxi Fallilu, guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu, yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu.
Sëriñ Fallou Mbacke Ibnu Seexul Xadim ak Soxna Awa Bousso mi bokk ak Sëriñ Afiya Bousso nday ak baay, di doomi Sëriñ Bousso be mi bokk ak Soxna Jaara Bousso nday ak baay. Tey mooy tolloog bis bi mu ganee woon àdduna ci guddik 27 ci weeru rajab, ñu ko ci fàttaliku ak di ko ci ñaanal.
1888 la gane àdduna ca Daaru Salaam.
Sëriñ Touba moo joxe aw turam, Sëriñ Bousso be moo ko tudd. Sëriñ Touba moo ko dalal alquranul karim. Sëriñ Dam Abdourahman Lo moo ko mottalil am jàngam. Maam Cerno Ibrahima Fati moo ko jàngal xam-xam ak Sëriñ Mamor Jaara ak Sëriñ Mbàkke Bousso. Jàngee na lu bari itam ca gànnaar. Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul moo ko yar, nekkoon na ak moom ca gànnaar ak ca Ceyeen Jolof. Foofee sax fa la jaaye sëriñ bi ak njureelam, jënde ko ak taalibe. Sëriñ bi nangul ko ko, mu jébbal ko boppam.
Maamam sa bali jël na ndam la, Bambani Fallu laay fallum Yàlla, ala ci Mbàkke bu soy ni jaayam, Bamba di baayam, Fallilu di yaaram, yaa jara way, yaa jara joxi daaya.
Ci atum 1913 la sanc Ndindi ci ndigalul sëriñ bi. Ginnaaw bi sanc na ay dëkk yu bari fu ci mel ni Madina Mbobo ci atum 1932 ak Touba Mérina 1948, Aliya 1950, Touba Bago 1962 ak yeneen dëkk yu takku. Sëriñ Fallou Mbacke boroom xam-xam la woon, ragal Yàlla lool, lewet lool, woyof lool, xajoo ñépp, daan faj ajo yi ci saahir ak ci baatin, bëgg Sëriñ Touba lool ak kuk njabootam. Liggéeykat la woon, daan na bay di jox sëriñ bi, di ko boole akub kaamilub alquranul karim. Saa yu mbay mi noppee, bindal na Sëriñ Touba waajuram lu tolloo ak 40 kaamil. 1928 la demoon aji Màkka, mottali Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul yéeneem.
Añ na fa Makka ba sànni jamra, foon doj wa dem Arafa, dellu umra, dem na Safa, dem Makaama, dalli fa taxaw makaama, dem na langale fa Seex Fallu.
1932 bi Sëriñ Modou Moustapha di tàmbali jumaa ji, Sëriñ Fallou Mbacke moo yoroon carrière bi, doj wi ci njëkk a dem moo ko andi. Ci atum 1945 la wuutu Sëriñ Modou Moustapha Mbacke ci boppu njabootu Sëriñ Touba gi, nekk ñaareelu xalifa
Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
1947 la tàmbaliwaat liggéeyub jumaa ji ginnaaw ba fi màggam ja Cheikh Moustapha Mbacke bàyyi ko. Ci atum 1947 it la woote màggalu Touba ci dëkk bi, ñépp di ko màggal si. Serigne Fallou moo àggale jumaa ji ba ni mu ko tijjee, def na ci li tolloog 667 millions 647 mille 388 ci suñu xaalis. Ci atum 1963 la ubbi jumaa ji, nekkoon imam ci julli àjjuma yi ba ni mu fi bàyyi ko. Moo sos jàngukaay bi nekk ci jumaa ji, tuddee ko Daarul Maarif al Islamiya. Moo natt dëkk bi, andi fi ndox, andi fi courant, xëcc raay bi ba ci gaar bu ndaw, ubbi marché Ocass, tabax miiru armeel yi, daan def ab million ci at mu jot ci jumaa yi Ndakaaru ji di Grande Mosquée de Dakar diirub li ñu koy tabax.
Fam nga jumaa ji xàll yoonu Mbàkke, sengul daagul dugal tariixu laay Alaaji Fallu.
Sëriñ Fallou Mbacke moo doon màggalal boppam Kazu Rajab, di fanaan Daaru Salaam, bu xëyee ñëw kër Sëriñ Afiya Ñang mi mu bokkal ndey. Ci atum 1963 la ko tàmbali ba ni mu fi bàyyi ko. Xalifaam bu njëkk di Sëriñ Modou Bousso Dieng wóyal ko ab diir, daal di woote màggal gi ci atum 1970 wala ci atum 1971. Ci atum 1968 la Sëriñ Fallou Mbacke wàcc ab liggéey, ñu denc ko ci Touba ci penku sëriñ bi. Yàlla nanu ko Yàlla dollee fayal te taas nu ci barkeem.
Maamam sa bali jël na ndam la, Bambani Fallu laay fallum Yàlla, ala ci Mbàkke bu soy ni jaayam, Bamba di baayam, Fallilu di yaaram, yaa jara way, yaa jara joxi daaya.